Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag day ñëw ci benn problème boo xam ne dafa commencé yaatu. Junjoon naa ko ci benn vidéo bu yàggul ba tudd moon tur bi yoon nag dañuy tudd tur parce que tamit bu affaire yi boo ñu siwul duut baaraam, mën na am ñoo xam ne dañuy continuer di ci am problème, te loolu la ñuy bañ, comprendre nga. Te am na ay jamono man waxoon naa leen bëri na banque yu bëri yu nekk Sénégal yoo xam ne mën nga fa utiliser pour ubbi compte pour di fa jot sa xaalis. Da ci am nag benn banque boo xam ni dama remarqué temps yi youtubeurs yu bëree bëri yu fa am compte dañ may contacter di ma wax ay problèmes yu ñu fa am. Problème yi nag ñaar la: soit dañ leen di envoyé seen paiement AdSense. Exemple, ma jël benn exemple, ñu envoyé leen 100 euros, comprendre nga, ñoom ñu jot 30 000 wala 35 000, comprendre nga. Suñ demee ci banque bi laaj leen: ah, man kat liñ ma envoyé ëpp na lii, lii laa jot. Banque bi ne leen ñun lii lañ jot, point final, voilà. Wala ñu envoyé leen seen paiement, comprendre nga, ñu toog ba weer bi dee ba mu te duñ ko jot. Bu ñu demee ci banque, banque bi ne leen jotuñu ko, voilà. Am na ci koo xam nag, xam naa waa communauté Galsen Tube dinañ ko xam, muy jaaji. Temps yi si ginnaaw am na ci problème, voilà. Moo tax sax, moo gën tax sax ma ne ko dinaa ci def vidéo parce que gën ci alerter. Dinañ leen wax ban banque la. Moom bi may problème ci banque boobu, ñu defal ko, mu toog lu yàgg jotul paiement ba weer bi dee ba passé, muy paiement weer bee passé laa leen wax de, weer bee passé jotu ko ba léegi, voilà. Léegi ñu demandeel ko waa AdSense pour AdSense indi justificatif yi wane ni xaalis bi envoyé nañ ko ci banque bi, muy message Swift bi. Bi ñu leen contacté, parce que loolu pour nga am ko il faut nga toog minimum 15 jours yoo xam ni boo ci dindee samedi ak dimanche ba mu def 15 jours ouvré, 15 jours yoo xam ni lundi ba vendredi rek ngay compter, doo compter wala fête, doo compter samedi, doo compter dimanche. À partir le 21 ngay commencé di compter ba am 15 jours yoo xam ni samedi bokk ci, dimanche bokk ci, fête bokk ci, nga soog leen mën a demander code boobu, ñu soog la ko envoyé. Léegi bi ñu leen ko demandé, AdSense envoyé, mu def benn wala ñaari fan, AdSense envoyé ne ko, ñu jox ko ko, mu dem ci banque ba, banque bi ne ko teerawul, ñun xaalis bi ñëwul, gisuñu ko. Bon, te loolu mënul nekk. Maanaam code Swift boobu moom mooy première personne boo xam ne demandé naa ko ko, ñu jox ma message Swift bi, ma jox ko ko, mu dem ci banque bi, banque bi mënuñu ko localiser xaalis bi, voilà. Loolu nag du ñu wax banque bi dañu ay truand lañ, duñu ne ay sàcc lañ, duñu ne ay lenn, parce que vidéo la ñuy def te bëgguñu leen a tooñ tamit. Mais li may wax mooy banque boobu, fexe leen yéen ñi nga xam ne yëpp ay youtubeur ngeen doon ko utiliser te bëggu leen am litige ci seen compte yi. Ku ko amoon nga dem te nga amoon ci problème, nga arrêté ko, dem ubbi compte ca beneen banque. Loolu laa leen wax. Kenn ku ne mun nga xool nag beneen banque bu dal sa xel boo xam ni banque bu wóor la, voilà. Man personnellement ñaari banque laay utiliser te musuma ci am problème, macha Allah, muy UBA ak Ecobank, voilà. Kon loolu laa leen di mën a wax, ku ko bëgg mën nga utiliser foofu. UBA ak Ecobank nag sponsorisé wuñ vidéo bi, sponsorisé wuñ chaîne bi. Dama koy utiliser, gis ni musuma ci am problème, kon mun naa leen wax lii laay def, awma ci problème, voilà. Mais nag du force ku mu neex nga def, ku mu neex tam nga dem CBAO wala SGBS wala beneen banque, Coris Bank, yeneen banque ngi fi, voilà, yoo xam ne mun nga fa jot paiement tam doo am problème. Mais li tax ñu wax lii mooy dafa amul ci ay vidéo yu yàgg yu ma doon def, dama doon boole Bank of Africa la ngeen bàyyi, Bank of Africa dama ko doon boole ci banque yi may lim ni ku bëgg mun nga fa ubbi compte. Comme dem na nag ba youtubeur yi bëri contacté ma ay retour, utiliser ko am fa problème, kon yoon la tam ñu ñëwaat wax nit ñi ni ay problème commencé na faa am. Pour ñi nga xamante ni ñi ngi ko bëgg a utiliser, ñu bàyyi ci xel. Ñi nga xam ne ñi ngi ko doon utiliser te amaguñ ci problème tam, ñu bàyyi ci xel. Ñi ci am problème, daw ca ba ngay amee tànk, ngeen bàyyi ko xel. Loolu mooy li nga xamante ni vidéo bu ñu teniroon pour def ko la, parce que waxoon nañ ay jamono bi may wax, dama naan mun nga utiliser UBA wala Ecobank wala Bank of Africa wala CBAO wala SGBS, comprendre nga, wala beneen banque, Citibank, et cetera. Banque yëpp ay banques yu mag la, voilà. Mais comme nag Bank of Africa dafa bëri youtubeur yoo xam ni jot nañ fa paiement, seen moitié xaalis moo dugg seen compte. Am ñoo xam ne envoyé nañ la fa paiement ba léegi nii mënuñu ko jot, ça fait des mois, te buñ fa demee duñ leen wax benn information bu leer. Loolu li gën mooy youtubeur yëpp arrêté ko utiliser ba gis fa lu fiable, soog ko continuer waat utiliser. Loolu moo nekkoon vidéo tay bi. Léegi nag képp koo xam ne jot nga ko te nga am beneen youtubeur boo xam bu koy utiliser tam, nga partagé ko ko mu xam ko bu baax, voilà. Bank of Africa bëri na youtubeur yi fay ñu fay envoyé seen transfert, dañuy am jafe-jafe pour jot xaalis bi, wala bu ñu koy jot xaalis bi du mat, comprendre nga. Loolu dañoo teniroon leeral ko, comme ñun toujours ci mbirum youtubeur yi la ñuy dox. Loo ci xamante ni gis nañ ni baax na, ñu wax leen ko. Loo ci xam ne gis nañ ni am na ay tolof tamit tam, ñu yëgal leen ko, pour kenn si du ne man yëguma ko woon wala xaw ma ko woon, voilà. Loolu moo nekkoon vidéo tay bi. Kon ñu leen di jox rendez-vous vidéo bii di ñëw, incha Allah. Jërëjëf.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up for the fakeness. If you wanna play Tough and wanna hate this, I'll always show up.